الله أكبر، الله أكبر.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فؤاد شغوف.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وملاذنا وملجأنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo xamal doomu Aadama li mu xamul woon, jàngal ko ci àddunaam nan lay dundee ci àddunaam, ba xamal ko li muy bindee ci xalima ak doomu Aadama yan araf la war a jëfandikoo ci araf yooyu mën ko jëriñ ci biir ci diiru dundam. Di julli ci yenantaam bi nga xam ne Yàlla moo ko yónni, muy kado boo xam ne kado yërmande la ci xeetam. Gannaaw iftitaax boobu nag, ñoo ngi leen fàttali ñoo ngi defaat suñu émission ci TV Waalo, di ko def ci TV Waalo. Di nuyu suñu imaam, imaam Mouhamadinil Amin Diop, di nuyu suñu imaam, suñu sëriñ bi nga xam ne moonu tàggat ci lii, muy imaam Mansour Mbodj, di nuyu suñu sëriñ, suñu imaam Xaali Diop. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Tey nag suñu émission tey jii dañ ko fas yéene def, incha Allah, ci lu ñuy wax julli, ndax dañoo remarqué nun jullit yi ñoo ngi julli, ñoo ngi dem jàkk, waaye tàggatuñ ci sunu njaboot. Da nga gis koo xam ne doomu jullit la, waaye doo ko fekk mukk muy julli. Ñoom ñëpp daal julli daal dañ ko delloo gannaaw ba nga xam ne bokkatul sax ci seen ay programme. Te ndaxam ci këru jullit lu ñu juddoo, yaroo fa, màggee fa, waaye duñ ko sax fooye. Dem na si sax ba am na si jeunesse, ci jeunesse bi ñoo xam ne dañuy wax ne ñoom bu ñu jullee rek seen wërsëg day taxaw, waaye bu ñu bàyyee julli bi rek seen wërsëg day ñëw. Loolu nag pexe seytaane la. Seytaane mooy jax-jaxalee noonu doomu Aadama bi ak di yàq imaanam ak ngëmam ci digganteem ak boroomam. Te loolu moom la ñuy wax istidraaj. Istidraaj mooy koo xam ne Yàlla daf koy jay ci dundam, jay boo xam ne seytaane moo ci laxasu di la jay rek. Mooy soo jullee sa wërsëg taxaw, soo bàyyee julli sa wërsëg di dox. Loolu istidraaj la. Te istidraaj nag, jullit bu koy dundee, soo si jéemul nga jénnee ci sa bopp, booy dee rek safara nga jëm. Yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala wax ci benn aaya ne: yaa ayyuha allazina amanu quu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun xilaazun shidaadun laa yaxsuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Yàlla ne: yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne yéen a dugg ci daairatul iman, xuu na ngeen fegal anfusakum seen jëmm, wa ahlikum ak seen njaboot, ak ñi ngeen jaboote, ngeen fegal leen naaran safara. Wuquuduha, lii xamba safara. Soo jàngee wuquuduha nga dammaka, mooy lii xamba safara.
Mooy annaasu, muy doomu aadama, wal xijaara, ak ay xeer. Waaye boo jàngee waquuduha, mooy liy taal safara. Te ñaar yépp dagan na jàng. Boo jàngee wuquuduha, mooy liy xamba safara, mooy annaasu, mooy doomu aadama, wal xijaara, ak ay xeer. Waaye boo jàngee waquuduha, mooy liy taal safara, mooy annaasu, mooy doomu aadama la ko Yàlla taaree, wal xijaara, ak ay xeer. Moo tax yent bi sallallahu alayhi wasallam, am na benn saxaaba dafa ne moom lan moo gën a tax mu gëm ne yent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko yónni. Dafa ànd ak yent bi sallallahu alayhi wasallam ñuy dox ba ci diggi mànding, ci diggi àll ba, mar dab leen. Mu ne yent bi sallallahu alayhi wasallam: "Man mar naa de, te sama ndox mi ma yoroon jeex na." Yent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñ ko ne ko: "Demal ci montagne bële, nga ne ko ki Yàlla yónni ci nit ak jinne moo ma yónni ci yow, nee na nga may ko ndox." Saxaaba bi dem yéeg ci kaw montagne bi. Ci loolu yent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek, ci la chercheurs yi ak gëstukat yi xam ne Yàlla ndox mi ngi ko denc ci biir montagne yi. Mu ñëw ne ko man de, nuyu ko, ne ko: "Maa ngi lay nuyu, di la jox nuyoo ki nga xam ne mooy gën ci mbindeef, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo ma yónni ci yow, nee na nga may ko ndox mu naan." Mu ne ko: "Boo demee ne yent bi sallallahu alayhi wasallam bañu ma ko may ndox de, waaye bi Yàlla wàccee qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu wal xijaara, si laa jooyee ba ndox mi ma amoon ñiis. Si laa jooy, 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 jooy ba jooy ba ndox mi ma Yàlla dénkoon yëpp jeex. Ndax lan? Man maa ngi yaakaar ndax ëllëg Yàlla duma boole ci montagne yi nga xam ne moom la Yàlla di xambee ëllëg safara. Waaw, di ñaan Yàlla rek Yàlla musal ma ci xeer yi nga xam ne ëllëg dañuy xambe safara. Moo tax li ma jotoon am ci ndox ma jooy ba mu jeex. Waaye de boo demee nga di gën ji mbindéef, bañu ma ko may ndox, waaye bi aaya bi wàccee si laa jooy ba ndox mi ma amoon dem." Nee na te montagne bi dafa wax ak moom ci làmmiñul fasiix, làmmiñ bu leer nañ, mu xam ne kii li muy wax li ci arab bu wér la ko wax, muy dégg. Montagne bi di wax, saxaaba bi di dégg. Mu ne si laa gëmee ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónnee ci mbindeef yi. Am na benn xale dafa toog, bu mu jàngee aaya bi, bu muy jàng Alquran ba àgg ci aaya bi, xale bi day beru di jooy rek. Ba benn bis benn mag di doxantu ba fekk xale bi ci booru géej gi mi ngi toog di jooy rek. Mu ne ko: "Yaa bunayya, yow sama doom, kayfa tabki, yow lan ngay jooy?" Mu ne ko: "Man de li may jooy mooy dama jàng ci Alquran benn aaya, Yàlla di wax ne: yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquduha annaasu wal xijaara alayha malaikatun xilaazun shidaadun laa yaxsuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Aaya boobu depuis ba mu ko déggee ba léegi sama rongooñu mënul dakk." Mu ne ko: "Yaa bunayya anta maxsuumun." Mu ne ko: "Yow xale bi le, yow maxsuum nga, yow tolloogoo fooy amee bàkkaar." Mu ne góor gi: "Yaa abati, hal anta aqilun?" Mu ne ko: "Yow sama papa, ndax yow am nga xel?" Mu ne ko ah la xale bi ne ko: "Ndax yow sama papa am nga xel?" Mu ne ko: "Lan moo tax nga wax man awma xel?" Mu ne ko: "Man dama gis sama papa, sama yaay buy taal pour toggal nu añ wala reer wala ndékki, day jël matt yu sew yi boyalee ko ba mu boy, mu jël matt yu mag yi teg ci. Est-ce que du nun xale yi, su fekkee yéen sunu waajur yi yaru yu leen nu yaru diine, jàngal nu Alxuraan ba ñu xam Yàlla, jàngal nu diine ba ñu xam kan mooy Yàlla subhaanahu wa taala, kan la Yàlla yónni ci mbindeef yi, ndax nun du nun xale yooyu nga xam ne sunu ay waajur sàgganee nañu ba jàngalul nu Alxuraan, ndax du nun ëllëg ñoo nar a nekk ñoo xam ne mu ñun la Yàlla di boyalee safara yi ba pare door a jël sunu waajur yi teg ci?" Góor gi jooy naka: "Doom, yow li ngay jooy waroo jooy, man maa war a jooy. Man mi nga xam ne maa la mag fuuf, jur naa sama taaw rek, buñ ko jénne woon ci say at, magee na la lu mat 10 at. Kon yow waroo jooy, man maa war a jooy, man mi nga xam ne sama dund genn wàll gi dem na." Loolu mbokk yi, Ñun ñëpp war nañ ci am njàngat. Moo tax Alquran di wax ne: "Qu anfusakum", na ngeen fegal seen bopp safara, "wa ahlikum", ak seen njaboot. Jullit buy dem di julli ji jàkka ja, dafa war a jàpp ci loxo doomam yóbbu ko. Su ko defee, xale bu miinee place boobu, yow mi waajur boo amee ngànta ba demuloo, xale bi bu déggee nodd mu dem. Ndax lan? Fa iza nudiya li salaati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillah. Bu déggee nodd bi rek, day xam ne Yàlla woote na moom xale bi, donte la waajur ba demul, moom mu dem, ndax yàgg nga yóbbu ci place ba ba mu miin ko. Waaye nun loolu dañ cee xaw a sàggan, du ñu jël mukk suñu doom jàpp ci loxoom di ko yóbbu ca jàkka ja. Waaw, moo tax nooy fegalee sa bopp safara, fegal ko sa njaboot, mooy nga jàpp ci loxoom yóbbu ko ci place bi ngay jaamoo Yàlla, di fa mu fay yàgg di dem ba miin ko. Su lu gisulee mu dem ca place ba. Xale boo xam ne yar nga ko ci loolu rek, fegal nga ko safara. Moo tax Ali ibn Abi Talib, bi ñu ko laajee aaya bi lan la ci Yàlla jublu, dafa wax: "Allamahum wa adabahum", mooy ngeen jàngal seen doom yi Alquran ba pare ngeen yar leen yaru diine. Allamahum wa adabahum, mu ne lii rek la Yàlla jublu ci qu anfusakum wa ahlikum naara, mooy nga yar seen njaboot, sa njaboot ba pare ci yaru diine, yar leen yaru diine, jàngal leen bu ñu xam Alquran. Moo tax mu ne: "Man xaafaz alayha kaanat lahu nuuran wa burhanan wa najaatan yowmal qiyaama." Mu ne: "Man xaafaz alayha", képp koo xam ne sàmm nga julli juróom, kaanat lahu nuuran, di nga am leer ëllëg yowmal qiyaam, te di nga am leer fii ci àdduna. Li jiitu ngay dem yowmal qiyaam, fu la gisee rek, siimaahum fi wujuhihim min asaari sujud, comme ni ko Yàlla taggee ñi nga xam ne ñoom ñooy julli. Yàlla bu muy tagg saxaaba yi, dafa ne: "Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukaan sujuda yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min asaari sujud. Jeexitu julli ji ak jeexitu jaamu Yàlla bi day feeñ ci seen kanam, leer gi di lerax leraxi ci seen kanam. Moo tax Yonent bi salaa salaam wax ci xadis mu ne: "Man xaafaz alayha", képp koo xam ne sàmm nga julli juróom, kaanat lahu nuuran wa burhaanan, di nga am leer, di nga am lay ëllëg ci sa kanamu boroom, wa najaatan, di nga am mucc ëllëg yowmal qiyaam. Waaw, mu nekk xadis boo xam ne Anas Ibnu Malik moo ko solo. Waaw, mu ne: "Wa man lam yuxaafis alayha", képp koo xam ne doo sàmmante woog julli juróom, doo ko def ci waxtoom, lam yakun lahu nuuran, doo am leer fii ci àdduna, doo am leer ëllëg yowmal xiyaam, wala burhaanan, doo am lay fii ci kaw suuf ëllëg yowmal xiyaam, wala najaatan, doo fa am mucc. Wa kaana yowmal qiyaam maa Qaaruuna wa Firawna wa Haamaan. Ëllëg yowmal qiyaam boo dekkee, yaa ngi dekkiwaale ci kuréelu Xaaruuna mi nga xam ne bewoon na ak alalam ja, ak Firawna mi nga xam ne bewoon na ba wax "Ana rabbukumul aala", ak Haamaan mi nga xam ne moo doonoon secrétaire am. Ñii ngay dekkiwaaleel yow, waaye doo dekkiwaale ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam, yow doo ca bokk. Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na: "Assalaatu imaadu diin, fa man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad hadama diin." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: assalaatu, julli, imaadu diin, mooy keno yu nga xam ne moo téye diine. Man aqaamaha, képp koo xam ne yaa ngi taxawal julli juróom, faqad aqaama diin, taxawal nga lu ñu ma yónnee woon man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man sama mission ci kaw suuf rek mooy ngeen di julli, di woor, di natt azaka ak di topp mbokk ak di def lu baax. Te bu fekkente ne yaa ngi julli, soo saraxee mu amal la njariñ, soo nattee azaka mu amal la njariñ, soo toppee tànku mbokk mu amal la njariñ. Waaye boo dul julli, tiyaaba yépp yi nga xam ne bu ko nit ki defee Yàlla fay ko, doo ci am benn benn boo ci def du tax Yàlla fay la. Ndax assalaatu imaadu diin, mooy keno bi nga xam ne moo téye diine. Waaw, mu ne man aqaamaha, képp koo xam ne yaa ngi taxawal julli juróom, faqad aqaama diin, taxawal nga lu ñu ma la yónnee woon man Seydina Muhammad. Waaye wa man tarakaha, képp koo xam ne bàyyi nga julli nag, faqad hadama diin, màbbal nga diine.
Moo tax mu ne: Innal musalli iza qaada fi tashahudi wa qaala assalaamu alayna wa ala ibadallahi saalihin, fa yasilu sawaabuha ila arwaaxil muminin. Nee na jullit bu taxawee toogee di julli ba àgg ci taaya, buy taaya ba àgg ci assalaamu alayna wa ala ibadallahi saalihin, assalaamu mucc, alayna yàlla na nekk ci nun, wa ala ibadallahi ak jaamu Yàlla yi, asaalihiina yu yiw yi, asaalihiina yu sell yi. Kon da ngay déggee ne soo tegoo ci yoonu mbaax rek, ku julli ñaanal na la, sa noon dan la ñaanal, sa soppe dan la ñaanal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne rek bu jullit bi àggee foofu, nee na yoolu ñaan googu Yàlla dañ ko jotale yool gi ci ruuxu jullit yépp nekk ci àdduna bi. Yàlla dañ leen tëbb ci leeru assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. Mu ne ñenn rek ñoo dul am ci, ñoo dul tëbb ci leer googu, mooy ñoo xam ne duñu julli. Yal na ci Yàlla musal. Moo tax mu ne min yawmina ila ahdi aadam. Mu ne fii nga toog yow di julli, fi Yàlla bindee maam Aadama, àddina bi dox di dox di dox di dox ba ak ci fii nga toog di julli di wax asalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, Yàlla bindal na la tiyaaba ku jaamoo Yàlla lu toll noonu. Te maam Aadama bu mu génnee àdduna ak léegi ñaata siècle moo fi dox? Ñu ne foo toogee di taaya ba àgg ci asalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, Yàlla bindal na la yoolu fi mu tënee maam Aadama mu nekk ban ba fu mu nekkee basaran sawiyan ak li mu def ci àddunaam yëpp ba fii nga toog di ko wax, siècle yi fi jaar yëpp Yàlla bindal na la ko ci yool ci ku jaamu Yàlla. Te yool boobu nag Yàlla dañ ci tëbb bépp ruux jullit boo xam ne yaa ngi julli. Lii rek waroon na tax doomu Aadama fonk julli. Waaw. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne: taariku salaati mal'unun wa jaaruhu in radi bihi mal'unun, walaw anni xakamun adlun lu qultu wa man yaxruju min zahriha mal'unun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na taariku salaat, aji bàyyi ju julli, mu ne mal'unun, ku Yàlla rëbb la. Mu ne wa jaaruhu, boo dëkkaale koo xam ne du julli, in radi bihi, ndem yaa ngi gërëm li muy def moom, yow sax ci sa wàll bopp mal'unun, ku Yàlla rëbb nga. Kon mbokk yi, boo nekkee ak sa doom ngay julli te gisoo ko mu julli, waxoo ko jógal nga julli, xuloo woog moom ba sa baatu mbubb xotteeku ci, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow mal'unun, ku ñu rëbb nga. Waaw. Wa jaaruhu, boo dëkkaaleeg sax ku dul julli, in radi bihi, ndem yaa ngi gërëm li mu def rek, yow ci sa wàllu bopp mal'unun, ku ñu rëbb nga. Mu ne walaw anni xakamun adlun, su fekkoon maay atte atte bu maandu ki nga xam ne du julli, la qultu, dinaa wax sax wa man yaxruju min zahriha mal'unun, lépp lu mu jur ci ndiggam sax loolu lu Yàlla rëbb la. Kon da ngay déggee ne yéeféer mënul gën jullit ak mbaax gi mu mën a am, ndax wa man yaxruju min zahriha mal'unun, kon ku dul julli lépp lu mu jur ci ndiggam rek lu Yàlla rëbb la. Kon yéeféer lu mu baax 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 baax, jullit bu gën a sàggan moo ko gën ci kaw suuf. Waaw. Moo tax suñu benn papa bu ñuy wax góor gi Abdou Aziz Diack nee na dafa ànd ak najaayam ñu jëm tool. Mu ne ko najaay, mu ne ko tubaab bu nekk kër commandant baax na de, day jénne ay saaku saaku suuna di ko may jullit yi, ay saaku saaku meew di ko may jullit yi, ay saaku suukar di ko may jullit yi. Nee na góor gi ne tekk, àdduwu ko. Ñu doxaat tuuti, mu baamtuwaat wax gi. Góor gi ne ko Abdul Aziz, mu ne ko labbayk. Mu ne ko ndax tubaab bi mës nga ko gis ci jàkka ji mu julli? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon kooku ku bon la, baaxul. Ku bañal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam munoo baax. Mu ne ko képp ku bañal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam munoo baax. Mu ne ko kon kooku mbaaxam googu li muy def yépp habaan mansuura, dafa mel ne rek bol bi nga jëri ci ngelaw, amul njëriñ. Loolu muy def yépp amul njëriñ. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo garanti woon ne képp ku nangul Yàlla, Yàlla dina tàggat ñi ko bañal ñu nekk sa jaam. Tey boo ko yëgee boo ko yëgul, tubaab yi nekk nañ suñu ay jaam. Tey lii ñuy utiliser tey di ci wax ba wax gi mën a àgg fu ne ci àdduna bi, tubaab yi ñoo ko créé. Kon doon nañ suñu jaam di ñu liggéeyal te ñoom yëguñu ko sax. Waaye lu ñu may loolu, nangu bu ñu nangul Yàlla moo nu may ñoom ñu nekk suñu ay jaam di ñu liggéeyal. Kon nga xam ne jullit dara farewu ko kaw. Waaw.
Moo tax ñi nga xam ne nag, moo tax mu ne wa taariku salaati yakunu maanian zalika al xayr. Ki nga xam ne nag du julli moom, daañ ko xañ yiw boobu nga xam ne moo am ci asalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Waaye fa yakunu kaman asaaba sharruhu jamii al muslimin. Mu ne ki nga xam ne nag du julli, bu jullit yi Yàlla sippee seen ay bàkkaar ci jamono bu ñuy julli, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ci xadis, nee na bu jullit bi taxawee kàbbar, nee na bu jullit bi taxawee kàbbar, Yàlla day digal malaaka yi kiraaman kaatibiin ne leen: wàcce leen bàkkaar yu nekkoon ci sama loosu jaam bi bu mu jaamu ma ci sell. Nee na boo jaamoo Yàlla ba jaama gi jeex, nee na malaaka yi dañu laaj Yàlla ndax ñu delloo ko bàkkaar yi mu defoon. Yàlla ne man am naa kerso mu bàyyi yitteem yépp, jullil ma julli gu rafet gii, def sama santaane ba pare, man Yàlla ma koy delloowaat bàkkaar yi mu defoon, jéggal naa ko li mu defoon yépp. Kon li muy tekki mooy ku julli ba sëlmal fi nga toog, Yàlla jéggal na la sa bàkkaar bu njëkk ak bu mujj, xanaa bi nga defa bi nga defagul. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne soo jullee julli suba, kafaara nga li nga defoon ci diggante suba, ci diggante geeye ba suba, Yàlla jéggal na la ko. Soo jullee tusubaar, li nga defoon ci diggante suba ba tusubaar, Yàlla jéggal na la ko. Soo jullee tàkkusaan, li nga defoon ci diggante tàkkusaan ba tusubaar, Yàlla jéggal na la ko. Soo jullee timis, li nga defoon ci diggante timis ak tàkkusaan, Yàlla jéggal na la ko. Soo jullee geeye, li nga defoon ci diggante geeye ak timis, Yàlla jéggal na la ko. Kon looy déggee ci wax gi mooy ku saxoo julli doo des ak bàkkaar. Loolu julli rek moo ko mën. Moo tax azamu ibaadaat, moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Ndax jaamu Yàlla gi mu mën a doon, soo koy def te doo julli, doo ci am payu Yàlla. Moo tax ñi nga xam ne duñ julli, Alquran wax ne manaa'in lil xayri mu'tadin asimin. Ñooñu dañ leen a xañ bépp yiw woo xam ne waroon na am ci diini ji, dañ leen koy xañ. Waaw, mu'tadin asimin, ñooñu bàkkaaru jullit yëpp la ñuy jël sëf leen ko ñoom ñoo nga xam ne duñ julli. Kon képp koo xam ne dégg nga waxtu julli jot, nga tëdd di nelaw wala nga nekk ci sa soxla, nit ñi di julli nga toog fa, bu ñu jullee ba sëlmal, seen ay bàkkaar yow lañu koy sëf. Kon na ci nit ñoo bàyyi xel. Sunu mbokk jigéen tamit nañu bàyyi xel. Jigéen joo xam ne dafa dégg ñu nodda tusubaar, jógul julli. Ñu dem ba julli tàkkusaan, ba tàkkusaan dem ba benn waxtu des ci daruur bi. Benn waxtu moom moo des, ñaari rakka moo des waxtu jant bi so, te fekk yow julli woo woon tàkkusaan. Bi jant bi di soo rek, mbërëg dab la foofu. Tusubaar ba de, tusubaar ba kenn wax ko, waaye tàkkusaan boobu nga sàggane julli woo ko ba jant bi soo, bi jant bi di soo fekk des na ñaari rakkaa pour jant bi soo, mbërëg door laay dab. Xamal na loolu waxtu tàkkusaan boobu mi ngi sa loos, da nga koy fay, ndax mbërëgoo ko ci waxtoom. Waaw. Waaye jigéen ñi nga xam ne dafa indisposé ba indisposé bi jeex, muy xaar maanaam perte blanche bi génn ci moom pour mu xam ne mbërëg bi set na. Foofu mu koy xaaree, dégg ñuy nodd tàkkusaan. Bu demee ba ay 6 heures et demi, lépp a jeex ci moom, day sangu ji julli tàkkusaan boobu. Bu ko deful nag, tàkkusaan boobu bor la ci baatam. Dafa war a xam waxtu. Julli ci boppam moo war a xam waxtu, ndax soo ko deful rek dina am ay boru julli yu la topp, nga génn àdduna ak moom te doo ko xam. Moo tax nettali lu nu yantee la Iisaa alayhi salaatu wasalaam saafara yawman faraa xawman kasira min altaami wa sharaabi wal fawaakiha wa zawjaatun xasanaatin. Yantee la Iisaa daf doon tukki, romb benn dëkk boo xam ne dëkk bi ñoom ci seen wàll bopp xéwal bu bare ma nga fa am. Seen garab yaa ngi naat, seen dëkk baa ngi naat, seen jigéen yaa ngi taaru.
Mu yéemu ci ñii xéewal gi leen Yàlla defal. Mu dem ci tukkeem boobu, summa yarji'u ba'da zamanin fa raahum kulluhum qad halaku. Bu mu demee diiru jamono rek, lu mat ay 2 weer, 3, yonent Yàlla Iisaa dellusiwaat ci tukkeem ba, jaar ci dëkk ba, fekk dëkk ba yépp Yàlla alag leen. Seen garab yi dee, dëkk ba toxu, seen nit ñi dee ba jeex, seen garab ya wow koŋ ba dëkk ba gent. Yonent Yàlla Iisaa yéemu ak dëkk bi ni mu naatee woon. Fa taajjaba, mu yéemu ci loolu, wa qaala: yaa rabbi, bi ayyi shay'in halaku? Yonent Yàlla Iisaa laaj Yàlla naka: yow yaa rabbi, yow sama borom, bi ayyi shay'in halaku, ñii lan la ñu def ba nga alag leen? Mu ne: atatruku salaata, ndax ñoom dañoo bàyyi julli moo tax nga alag leen? Ñu ne ka laa, bàyyiwuñu julli de. Yàlla wax yu ko ne ka laa, du julli, bàyyi julli moo tax ma alag leen. Mu ne walakin, mu def idraak, xat marra taariku salaati wa xasala bi maa'ihim wajhuhu fa waqaat xasalaatuhu ala aradihim. Mu ne benn waay joo xam ne du jullit moo romb ci dëkk ba, fekk ndox mi daan roose seen garab yi ñu ciy naan, mu sëlmu ca. Bu mu ci sëlmoo ci kanamam googu nga xam ne moom du julli, ndox mu mu sëlmoo ma tuur ko ci biir ndox ma, ci biir ndox ma nga xam ne moom la waa dëkk bi di utiliser. Waa dëkk bi, ndox mi dugg ci seen garab ya, rey garab yëpp. Ña naanoon ca garab ya, Yàlla alag leen. Te kenn ku dul julli rek de moo fa jaar sëlmu ci ndox ma, Yàlla alag dëkk ba. Ndox ma nekk poison ci ñoom. Waaw, ku nekk ci biir kër nag doo julli, nga dëkkaale ak julli ci biir kër gi te moom du julli du woor, mu nekk sa doom, ndax kooku ëllëg Yàlla du la laaj àqam? Te est-ce que xam nga sa àqu doom fan la lay teggee ko? Bu fekkee ne da nga am doom bu góor, àqam mi ngi lay teggoo ko ci bu mu majeure. Bu xasee ba majeur, am 18 ans, Yàlla commencé wax ak moom, yow léegi lépp lu mu defati moom lañ koy bindal. Yow waajur bi teggeeku nga ci moom, daraam toppatoo toppatulu ko. Waaye diggante fi mu ko juree mu nekk xale ba fu muy majeur, diggante boobu Yàlla dana la ko laaj. Waaye dina am xale yoo xam ne daañu dékk ëllëg, Yàlla laaj leen bi ayyi zanbin qutilat. Ndax sa doom su fekkee jàngaloo ko, yaroo ko, rey nga kooku. Du ñu yaakaar ne kii jur doom rey ko rek moom la Yàlla di wax bi ayyi zanbin qutilat. Déedéet, doom ji nga jur jàngaloo ko Alquran, yaroo ko yaru diine, ëllëg yowmal qiyaam doom jooju Yàlla dañ ko dekkal naka bi ayyi zanbin qutilat, yow lan nga def bu ñu rey la? Ndax kooku dee na, yaa ko rey, kooku dee na. Waaye bu dee sa doom bu jigéen, chariatul islamiya nee na balaa àqam di la teggeeku mooy nga dem ba may ko borom kër. Boo ko mayee borom këram nag, léppam teggeeku na la. Fi nga ko mayee borom kër la, desitu dundam yépp Yàlla borom këram la koy laaj. Julleem moom la ko Yàlla di laaj, wooram moom la borom këram la ko Yàlla di laaj, natt azaka moom la ko borom këram Yàlla, moom borom këram la ko Yàlla di laaj. Ndax mën na sangu janaaba wala mënu ko, moom mii borom këram la ko Yàlla di laaj. Seydina Omar, est-ce que xam nga ne bari na ko ñu may soxna, ñu indi ne bu ko dóor te bu ko saaga yaay dee ko ñu muñalee, ñu ñëw ba ci kër gi, xale bi indi nañ ko ci biir kër gi, dugg na ci néegu sëyam, borom këram war ko jël, bala koy jël, chariatul islaam yi ne nan laaj xale bu jigéen bi ndax mën na sangu. Su mënul sangu, donte la sëy ba takk nañ ko, moom xaraam na mu joteeg moom bu mu jàngal ko sangu janaaba. Est-ce que jullit di bàyyi nu xel ci loolu? Su fekkente ne nag mën na sangu janaaba, naka laaj ndax set na balay joteeg moom. Bu setulee, dafa xaraam ci moom mu joteeg moom. Xataa taxtasila, lu dul mu dem ba mbërëg ma jeex, mu sangu sangu janaaba door a am ak kii borom këram. Waaye yii yëpp ñu ni may soxna duñ ko toppatoo, seen yoon nekku ci sax. Waaw. Moo tax loolu, moo tax julli nekk lu doy waar. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne taariku salaati mal'unun, képp kuy bàyyi julli rek, yow ku Yàlla rëbb nga. Wa jaaruhu, boo dëkkaale ku dul julli, in radi bihi, ndem yaa ngi gërëm li mu def, yow ci sa wàlli bopp mal'unun, ku Yàlla rëbb nga. Mu ne walaw anni xakamun adlun, su ma doon àtte àtte wu maandu, la qultu, dinaa wax ne wa man yaxruju min zahrihi mal'unun, lépp lu mu jur ci ndiggam loolu lu Yàlla rëbb la. Dafa am benn Benn boroom xam-xam bu mag daf doon gëstu ba gis ci benn xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne: yaxruju ruuxul mu'min min jasadihi kama yaxruju sha'ru min al ajin. Mu ne jullit bi nga xam ne daf doon julli, fonk julli, di ko def ci waxtoom, bu demee ba toll ci sukuraat, yaxruju, dana jénn, ruuxul mu'min, ruuxu jullit bi ci wàllu boppam, malaaka mi, malaaka mawti miy jël mi ruux, dañ ko jël ci jàppandal, min jasadihi, ci yaramam, kama yaxruju, comme ni ñu gën na ngay jénnee, ash-sha'ru, benn cunkóoru mèche, minal ajin, ci bol. Xam nga bol sunguf, su fekkee ne benn cunkóoru mèche ci nekk, boo koy xëcc, mën nga ko xëcc ba mu jénne, doo dégg bruit ba. Waaye jullit bi nga xam ne respecté na julli, su malaakal mawti dee jël ruuxam, nga toog ci wetam, da ngay jàpp ne mi ngi nelaw rek, ba nga làmb ko, yaram bi sedd guy, fekk dem na. Mu ne lii daal bala ma koy gëm, boroom xam-xam bi ne lii daal bala ma koy gëm, il faut ma gëstu ko ci Alquran ba gis fu ñu ko yaxalee ci Alquran, ma door a gëm ne lii dëgg la. Mu topp nag Alquran nag di ko wàccee par guddi. Guddi gu nekk muy jàng ñaari xisbu Alquran ngir settantal jàng bi pour te dajeek aaya bi. Di ko jàng jàngu settantal. Fa xatamal Quran bi tatbirin, muy wàccee Alquran nag ci settantal. Waaye bu mu ko defee benn guddi, ñaareelu guddi, ñetteelu guddi ba gisu ko, mu tàmbaliwaat kaamil ba. Tàmbali ko waat benn guddi, ñaareelu guddi, ñetteelu guddi, kaamil ba wàcc, gisu ko. Mu tàmbaliwaat ñetteelu kaamil ba nag, bu mu demee ba àgg ci jénn sóoratul Baqara rek, ba song sóoratu Ali Imran, foofu rek Yàlla roof ko nelaw rek, gam-gam rek, mu gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko, fa raa annabi sallallahu alayhi wasallam fi manaamihi, mu gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay nelawam. Yonent bi ne ko, wa huwa qawluhu taala, wa qaalati uxruj alayhinna, falama ra'aynaahu akbarnahu wa qataxna aydiyahunna. Mu ne ko ci aaye boobu la ko Yàlla waxee. Fii Yàlla di wax xaalit uxruj alayhinna, waaye falama ra'aynaahu akbarna wa qataxna aydiyahunna. Yant Yàlla Yuusuf, mu ne ko demal ci suurtu Yuusuf, di nga fa fekk Zaliqa mi bëggoon yant Yàlla Yuusufa ba tuumaal ko, ba waa dëkk bi yëpp di wax jabaru buur bu toll nii ak taaram gi mu am, ak nga xam ne dem ba nekk jabaru buur di sàkku xale bu ndaw bi. Moom it mu tëral plan am, xëy bis rek invité jigéenu dëkk bi yëpp, rey ay giléem yu bare, ñii mu jox leen ay paaka ñuy daggat soble, ñii mu jox leen ay paaka ñuy daggat carotte, ñii nekk fa di daggat yàpp. Mu jël benn jaamam naka dama bëgg nga solol yant Yàlla Yuusuf bu mu taaru, nga takkal ko ay or, nga bàyyi ba jigéen ñi nekk ci seen digg dagg, nga jaarale ko seen digg. Su ko defee ñoom ñëpp ñu xool ko ba xam ndax man li ma def li sama tayeef la wala kii ndax jar na ma sàkk ko wala jarul ma sàkk ko. Waaye bu mu solalee yant Yàlla Yuusufa ak taaram ba, mu jaar ci digg jigéen ñi, jigéen ñi di dagg seen ay loxo te yëgu na ne ñoom ñoo ngee dagg seen ay loxo. Moom moo indi doomu aadama trace yi nekk ci diggi tenqam. Jigéen ñi di dagg seen ay loxo, di xool yant Yàlla Yuusufa ak taar gi, te yëgunu ñoo ngee dagg seen ay loxo. Mu ne ko jigéen ñooñu doon dagg seen ay loxo te yëgunu ñoo ngee dagg seen ay loxo ndax taaru yant Yàlla Yuusuf rek. Mu ne ko kooku xol bu Yàlla taataan, ngëm Yàlla moo ko ëpp doole. Soo gëmee Yàlla, dëggal ni Muhammad Yàllaa ko yónni, di julli julli juróom, di ko def ci waxtoom, soo demee ba Yàlla di rocc sa ruux, Yàlla day yebal Jibril mu tàllal laafu ndeyjooram, nga jàkkaarloog sa kër ca àjjana ak bànneex yi ca am, nga koy xool ba malaaka bi dana rocc sa ruux ba dem, doo ko yëg. Mu ne ko loolu moom mooy firnde li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax. Kon jullit dara farewu ko kaw. Xoolal, dafa am benn waay, dafa dem ci duggure di fa ci jamono yooyu di def commerce, ci jamono benn buur bu soxor boo xam ne dafa jàpp nit ñi rek di leen mbugal. Mu dem ci dëkk ba di fa def commerce, am benn waay bu ko tooñ, ñoom ñaar ñu jàppante ci ay wax, waa ji daw song ko rek, mu bumax ko rek, waa ji daanu rek, crise rek daanu rek, ñu ñëw fekk mu dee. Ñu jàpp waa ji naka yow dañ lay àtte, àtte ku rey nit. Ñu indi ko ci buur bi.
Buur bi war ko rey. Mu ne buur bi: "Man dëkk ba ma dëkk, ñu bare dañ ma fa wóolu di ma dénk seen ay alal. Te nga ma bàyyi ma dem joxe ay dénkaane jàmbur, ma dellusiwaat." Mu ne ko: "Déedéet, yow su ma la bàyyee nga dem, da ngay daw." Mu ne ko: "Ndax su ma indee ku ma garanti, di nga nangu?" Mu ne ko: "Yow, kan la ñuy dig dee ngay nangu nit di la garanti?" Mu ñëw ci mbooloo mi di xool ak ba gis benn waa joo xam ne ma kanam gu leer naññ la am. Mu nuyonteeg moom, jàmmasanteeg moom, ne ko: "Man de dafa am natt bu ma dal." Explique ko problème am. Mu ne ko nag: "Dama bëgg ku ma garanti rek, ma dellu sama kër, joxe dénkaane yu ma dénk yi ba pare, ma dellusiwaat." Waa ji ne ko: "Wallaahi, man dinaa la garanti." Mu ñëw ci buur ne ko: "Kii moo ma nangu garanti." Buur bi ne ko: "Kii bu ñëwalee dañ lay rey de." Mu ne: "D'accord naa." Xam nga ne loolu lu yéeme la. Ñu dig la dee, sa morom nangu la garanti, boo ñëwulee moom ñu rey ko. Waa ji dem. Ba mu demee këram, mu mel ne tey mu jóge fii jëm Richard-Toll, te jamono boobu jamono dox la. Mu dox ba Richard-Toll, yóbbu dénkaane, ku si nekk mu jox la sa ay dénkaane, ñëw tàggu njabootam, jox leen li mu dese woon ci alal, wax leen nattu bi ko dal, tàggonteeg ñoom, saafanteeg ñoom, wàññeekuwaat. Waa ji toog ci wetu buur bi. Buur bi naka bi jant bi daan soo te waa ji ñëwul, dañ lay rey. Mu ne d'accord. Ñu toog ba egg saa rek, seen waa ji muy ñëw. Ñu ne buur, ki nga xam ne moom moo garanti, moom nga waxoon ne bu ñëwulee dañu rey waa ji, mi ngi nee di ñëw. Waa ji ñëw ba egsi. Buur ne ko: "Yow, defal nànk, dina laan laaj ay question, ba ngeen ma tontoo, ma bàyyi leen yee ñaar ñëpp ngeen dem." Mu ne waa ji: "Yow, lan moo tax nga nangu garanti waa ji?" Mu ne ko: "Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne jullit bu mu tas yaakaaru moroomu jullitam ci moom su ko yaakaaree. Te ma xool ko màndargaam, ma gis ci moom màndargay jullit, moo tax ma nangu ko garanti." Ñu ne waa ji: "Yow, lan moo tax nga xool mbooloo mi yëpp, nga taamu waa ji pour mu garanti la?" Mu ne Yàlla dafa wax ci Alquran: "Siimaahum fi wujuhihim min asaari sujud." Mu ne jullit boo ko gisee, noo koy xàmmee ne ki jullit la, mooy siimaahum fi wujuhihim min asaari sujud. Màndargay jullit bi day feeñ ci kanamam, ak leeru kanamam, ak leeru imaan bi day reflété ci kanamam ba nga xam ne kii jullit la. Mu ne ma xool kanam gi leer rek, ma jàpp ne kii jullit la, mën na ma garanti, moo tax ma wax ne na ñëw garanti. Mu ne ko: "Waaw, bu doon kàccoor, noo ko xàmmee?" Mu ne Yàlla moo wax ci Alquran ne yu'raful mujrimuuna bi simaa'ihim. Mu ne kàccoor yi noo leen xamee? Ci seen màndargay kanam ngay xamee ne ñu mu ñuul kukk, du ñu am leeru julli, moo tax nga xam ne ñi du ñu ay jullit. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: "Man xaafaz alayha kaanat lahu nuuran wa burhanan yawmal qiyaama." Kon nag mbokk yi, loolu mooy lu ñu leen indiloon di leen ko waxal. Lépp lu ci rafet, nañu xam ndimbalu Yàlla la ak ñu nu ci tàggat bu ñu mën a wax li mel nii. Waaye lépp lu ñu ci wax it mu ñaaw wala mu nekk sabqu lisaan, na ngeen nu ko jiital, xam ne na ngeen nu ko jéggal, xam ne nun kat dañuy nam-name ci xam-xam rek. Ñu ñaan Yàlla mag ñi nga xam ne ñeenu jiitu ci këru dëgg, ñoom ñëpp yal na Yàlla jéggal leen ci yërmandeem, te bu mu leen topp dara, ndax li Yàlla waxoon: "Inna rahmati waasiat kulla shay'in." Yal na Yàlla dugal leen ci yërmandeem googu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الله أكبر، الله أكبر.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.